Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Waaye li nga képp ku fi woote woo leneen lu dul Alquran ak sunna, nekkoo ci tus. Ak koo munti doon, ak sant woo mun a yore, ak yére boo mun a sol, ak kër goo mun a dëkk, nekkoo ci tus. Alquran ak sunna moom rek mooy dëgg. Leneen lu dul Alquran ak sunna du dëgg, ay caaxaan la. Lu leen neex tuddee leen ko ko. Yàlla li mu wax ci Alquran mooy dëgg: walladina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alxaq min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha baalahum. Loolu rek di dëgg, leneen du dëgg lu loolu. Waaw, booy woo nit ñi nag, woo leen jëme leen ci Yàlla. Waaye boo leen woowee jëmale leen ci sa kër baay, wala nga leen di woowee jëme ci saw sant, wala nga leen di jëme ci aw yoon, wala nga leen di jëme ci ab étage, déedéet. Yàlla ba muy wax dafa ne: wa man axsanu qawlan mimman daa, lu mu ca teg, ila Allah. Kenn gën te rafet wax kii woote jëmee ca Yàlla.
Jàppeel ñu rëy, gëm looñ nañ ñu ay juddu ne seeni juddu moo gën suñuy juddu noonu, ba ko ca bokk ca juddu ba rek ñu daal di jàpp ne moonu gën. Waaw, loolu dañ ko travailler ci boppi nit ñi ba nit ñi gëm ko. Waaw, buñ ne la sant wa rek nga daal di foq mbaxana mi. Waaw, lu ko nuyu doon ko defee ne nit ordinaire rek la di ko nuyu comme moo ko yemayam, ñu ne nangam la sant kat, nga ne ah kon daal di foq mbaxana mi. Ah, xam nga yow kon gëm nga ne teew xamoo moom tey nga ko mas a gis, xamoo baax na, xamoo bon na, xamoo sax yaa ko gënam déet, waaye daal ngay nangu ne sa bopp moom gëmloo nañ ci, monté nañ ci, fexe ba gëmloo la ne li ñu tudd lavage de cerveau lañ la defal. Dañoo laver sa cerveau ba nga nangu ne kii moom aw askan la la gëne. Xam nga loolu boo xasee def, ñoom dañuy noppalu, duutuñu jéem a baax, duutuñu jéem a bon, askan wi rek lañ fiy bàyyi. Moo tax ñi bëgg nit ñi gëm leen dañuy fexe travailler askan wi gën loo ko. Gis nga yahudi ya ko tàmbali, ñoo ne nahnu abnaullahi wa ahibaauhu, nun nooy doomi Yàlla, nun nooy soppee Yàlla. Waaw, gis nga, xam nga kon bu dee mooy doomi Yàlla, yow loo doon? Yow jaamum Yàlla, moom doomi Yàlla la, waaw, nun nooy ay soppeem. Ci yahudi ñoo fi njëkk andi xalaat boobu, maanaam yëkkati seen bopp, suufeel ñeneen ñi, gëmloo nit ñi ne ñoom ñoo leen gën. Ndax xam nga bëgg a nit di la topp, jamono bu dee da nga koy war a wan li nga ko rawee, te loolu day metti bu fekkee looy def la. Waaye soo ko xasee kole nag ci askan nag, nga xam ne moom nangu na ne askan wi nga ko rawee, jërëtu yow da ngay jaaxaan, jërëtul nga ci sonn. Lu la neex, nu la neex mel, te du tee yaa koy gën. Nu la neex mel doo sonn. Waaw, ndax ma maa la raw, maa la gën moom toujours da may wane li da may war a wan li ma gënee, te loolu ab coono la, da may gën a baax. Te comme moom fasul yéene gën a baax, bakkanam la bëgg a topp, moo tax du la wan ne maa la gën ci mbaax, maa la dàq jaamu Yàlla, maa la gën a xam Alxuraan. Déedéet, du la gën foofu. Lim day gën daal mooy aw askan woo xam ne moom moo gën saw askan, loo mën a jàng ak loo mën a xam, man maa la gën, sabab surga ngay doon. Wane ne itam ñoom ñoo confisqué ndigal yi, loo mën a wax ñu ne waaye amoo ca ndigal, amoo ndigal. Waaw, ñoom daal mais la daal Yàlla moom dafa def leen a dafa maye diine ji, dafa dénkaane nit ñi. Gis nga bi mu ne xaaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakiil, wakiil moo ko yoral boppam. Yàlla dénkaanewul nit ñi kenn, mayu leen kenn, moo leen seeral boppam. Waaw, am ñoo xam dañ lay gëmloo nag ne ñoom ñooy seeral nit ñi Yàlla, nit ñi Yàlla ñoom la délégué pour ñu seeral ko nit ñi. Mënoo am ci Yàlla dara te jaaroo ci ñoom. Loolu nit ki da cee war a dëgër. Te ñett yii, ndax doomu aadama yi nekk nga nekk ak ñoom ci àdduna yàggut, léegi nga bàyyi leen fi dem wala ñu bàyyi la fi nga dem te yow.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñoo nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla sunu Boroom mu boole defal tawfiq. Di nuyu mbokki keppaango gi di keppaango muxaarabati shirk wal bidaa, ñaan Yàlla sunu Boroom mu fay leen yiw. Comme ni ko mbokk mi Cheikh Babacar annoncé, kon ni ñu war a taxawee tey mooy ay leeral aju ci mooy manhaju ahli sunnati wal jamaa. Tiitam nag niñ ko tëggee lu xaw a yaatu la, ndax lii di manhaju ahli sunnati wal jamaa moom nit ki mën na ko aborder ci anam yu bari, waaye dañ jël wet gi nga xam ne moom mooy Lii di woote ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ahlu sunna jamaa, ñoom seen woote ci ban yoon lañ koy jaarale. Kon loolu moo ñu yóbbu ñu taxaw uwalan ci mooy baat bi jiitu, mooy manhaj. Dañuy faral di wax manhaj, di wax minhaj, di wax an nahj. Ñetti baat yooyu ñoo bokk la ñuy tegtale ci lakku arab, ndaxte la muy dellu rek, soo delloo ci lakku arab, la muy delloo mooy at tariq al waadix, mooy yoon woo xam ne yoon wu leer la, mooy tariq al waadix wal zaahir wal mustaqim, mooy yoon la boo xam ne yoon bu leer lay doon, yoon wu fës, yoon wu jub, yoon bu jub xocc. Dañuy wax ab yoon, dañ koy tudde li nga xam ne mooy manhaj su fekkee ne yoon la boo xam ne dafa leer, dafa jub, dafa fees. Loolu la Yàlla sunu Boroom di wax ci suratul Maida, ba muy wax ci li mooy yonent yi, mu ne li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, mooy képp ku nekk ñu la jox ak yoon. Moo tax Ibn Abbas ci tafsiru aay boobu dane ay sabilan wa sunna, mooy mu jox leen li nga xam ne moom mooy aw yoon aku li nga xam ne mooy doxalin ak tradition, mooy li nga xam ne moom mooy sunna. Ci sens boobu noonu la Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu ba tey di wax naan lam yamut rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xata tarakakum ala tariqin naahija ay waadixa bayina, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatuwut lu dul da leen a bàyyi ci yoon woo xam ne yoon la boo xam ne bu leer. Affaire boobu ki nga xam ne mooy Daarimi indi na ko ci sunanam. Kon lii di manhaj moom suñu waxee kon mooy yoon woo xam ne yoon la, mooy yoon bu leer. Li nga xam ne mooy ahlu sunnati wal jamaa rek nañ cee taxaw ci séminaire di leeral seen yoon. Mën nga sax daal di dëpp li nga xam ne daal di tuddee neneen li nga xam ne mooy unwaan, mu ngi ko tuddee manhaj ahli, mën nga doon al manhaj as-salafi, naam, mën nga ko tuddee al manhaj as-salafi, ndax li nga xam ne mooy al manhaj as-salafi manhaj ahli sunnati wala wal jamaa. Wala foo ñu taxaw ci ñan lañuy jublu ci yoon boobu, mooy yoonu ahlu sunnati wal jamaa, mooy yoonu ñenn. Ndax la suñu ahlu sunna mooy ña nga xam ne ñoom ñooy teg seen tànk fa nga xam ne fa la Yonent bi sallam tegoon tànk, mooy saxaabaam, mooy ñooy teg seen tànk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñooy teg seen tànk fa mbooloo mi tegoon tànkam, di mbooloo may ab saxaaba yi ak ñu topp seen ginnaaw. Te ñooñu lañuy faral di tuddee as-salafu saalih, mooy sunu mag ñu, ñooñu lañuy faral di tuddee sunu mag ñu baax ñi. Wala seen manhaj, seen yoon ci daawa, seen yoon ci li nga xam ne moom mooy woote, moom mooy yoonu képp koo xam ne dangaa ñëw bëgg a teg sa tànk ñoom fa ñu tegoon seen tànk. Kon suñu waxee manhaj ahli sunnat wal jamaa wala al manhaj salafi, moom mooy yoon ma nga xam ne ñi nga xam ne ñooy ponkali xeet wi, ñi nga xam ne ñooy magi xeet wi, ñoom yoon wa nga xam ne ca lañu jaaroon. Wala neexee nga ne mooy yoon wa nga xam ne sa saxaaba yi ñoom fa lañu jaaroon, ba yoon woowu daal di ràññeeku ak yeneen yoon yi nga xam ne sos nañ ko seen ginnaaw. Léegi mooy manhaj ahli sunna wal jamaa wala manhaj salafi. Kon mooy yoon wu leer bi nga xam dafa leer, daal di fis wadiis yoon yoo xam ne nit ñi wala bokk te saxaaba yi jaaroon ca, mag ñu daal di koy jaaroon, mu daal di ràññeeku, na am ñu mën koo ràññee ak yoon yi nga xam ne ñeneen jaar nañ ca, moo xam ne ci bépp mbir boo xam ne dafa làmboo li nga xam ne moom mooy diine, rawatina ci li nga xam ne moom mooy pas-pas. Su neexee sakka ne kon manhaj boobu noonu mooy manhaj, moom mooy yoon bi nga xam ne moom lañu Yàlla digal ñu ci jaar, mooy yoon ba ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di joxoñ. Su neexee ne manhaj salafi, manhaj ahli sunna mooy siraat al mustaqim. Loolu la Yàlla mooy la Yàlla di ñu wax ci suuratu al-An'am ci laaya 153, 153: wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uuhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wassaakum bihi la'allakum tattaquun. Yàlla sunu boroom lii lañu digal mooy lan? Lii mooy sama yoon bi, mooy yoon bi jub xoj, topp leen ko, bu leen topp ay subul. Fa settante laay nu gis ne kon mi ngay joxoñ yoonu ñenn ñu ràññee ko ñeneen ñi. Wa anna hada siraati mustaqim daf koo joxoñ mu leer nañ, siraat la boo xam ne bu jub xoj, mooy lañ la waxoon ne leen mën ne ci nga waxee day dellu ci yoon boo xam ne yoon la boo xam ne al waadix al zaahir al mustaqim. Yàlla fii neen wa anna hada siraati mustaqima. Kon al manhaj salafi, manhaj sunna jamaa, yoon la boo xam ne du leer nañ bu ràññee ko ak lan ak yoon ñi nga xam ne ñoo wuteeg ñoom. Mu ne wala tattabi'u subul, naam, wala tattabi'u subula Wa tafarraqa bikum an sabilihi. Kon yoon ba nga xam ne ci la saxaaba yi nekkoon moom mooy yoonu ahli sunnati wal jamaa, mooy yoon bi nga xam ne moom la ñu Yàlla sunu boroom daal di joxoñ. Loolu di ko firndeel li nga xam ne Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu solo na ko, wax ñu wax ne xatta lana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xatta thumma qaala haadha sabilullah. Man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo ta daal di rëddal aw rëdd boo xam ne rëdd bu jub la. Mu ne lii mooy yoonu Yàlla. Mu ne thumma xatta xutuutan, mu ne mu daal di nag rëdd ay rëdd yu sew, mu daal di rëdd ca wet ga ay rëdd yu sew bi ca ndeyjoor ga ak la mooy càmmeñu rëdd boobu. Mu daal di wax nag thumma qaal haadihi subul, lii mooy li nga xam ne moom mooy pàcc pàcc yi, wala lii mooy prox ndol li soo neexee nga lii mooy yoon yu ndaw yi nga xam ne Yàlla tudd na ko ca laaya ba ne buñ ko topp. Ala kulli sabilin minha shaytaan yad'u ilayhi, ci bëpp bopp nag, ci bëpp mbedd yooyu wala pàcc wala bopp yoon yu ndaw yooyu nekk ci wet ga, bu ci nekk rek bopp ab seytaan mi ngi ca di ca wax. Mu ne yéen moom pare mu daal di jàngal wax Yàlla ja anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Ba mu jàngee pare na ngeen sax ba mu rëddee pare mu daal jàng mooy aaya bi. Kon li la wan ne kon manhaj salaf mooy as-siraat al-mustaqim, ñoom moom lañ ñaan Yàlla fu ñu toll suñu julli ihdina siraat al-mustaqim. Yàlla leeral na la sax nekk ne mooy siraat al-mustaqim ko def mooy manhaj salaf, mooy dellu ci yoonu mag ña, ne siraat alladina an'amta alayhim gayri al-maghdubi alayhim wala ddaalin, ña nga xam ne mooy yoonu ña nga xam ne Yàlla sunu boroom dafa leen a defari xéewal. Kon gis na ko al manhaj as-salafi mooy as-siraat al-mustaqim, ndax siraat al-mustaqim Yàlla daf ñoo joxoon ne mooy manhaju salafi, ndax mooy manhaju ñan, mooy yoonu ñan ña Yàlla daal defar xéewal. Ña Yàlla defar xéewal mooy ñan? Alladina an'ama allahu alayhim min annabiyin, ñi ci jiitu mooy yonent yi, ka féete seen kaw di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxoon nañ sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa siddiqin, ka féete kaw ci nga xam ne mooy Siddiq min Abu Bakr as-siddiq, ak as-sahabatu al-kiram, naam, ak ñi nga xam ne ñooy ash-shuhada. Yàlla sunu borom moo jël saxaaba yi def leen ñu nekk ash-shuhada ngir umma bi. La moom la Yàlla di tudd ca sourate Baqara ci aaya 143 bi, fa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasata li takunu shuhadaa ala nnaas. Kon gis na ba tey ñooy ñëw mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ay saxaaba. Kon ak tariqa siraat mustaqim ba xam moom la ñu tuddloo mooy yoonu ña nga xam ne ñooy yonent yi ak ña topp ñi nga xam ne mooy yonent yi ak ñi nga xam ne as-saalihiin. Kon mooy ñu baax ñi topp yoon ñu baax ña. Kon xam ne suñ jëlee manhaj, kon manhaj salafi day doon manhaj boo xam ne Alquran moo ñu ko joxoñ, mooy dan topp aw yoon la bon, yoon bu jub, yoon bu leer, yoon boo xam ne dafa wëliis yeneen yoon ya, mooy dafa ràññeek yoon ya mooy subul Yàlla suñu borom daal di tudd. Daa am yoonu ñoo xam ne dañ koo topp, mooy lan? Ña nga xam ne anama allahu alayhim, ñooy ñan? Yonent ya ña dëggu ca topp gi leen, ña nga xam ne Yàlla da leen tànn def leen i boroomi xam-xam, ñu doon yi seede, ñi ci jiitu di saxaaba yi saalihun, ña ca ñi nga xam ne ñu ci jiitu mooy ñu topp ci saxaaba yi, te ñooñu ñooy asalafu saalih. Kon lii mooy al manhaj ñu waxee al manhaj salafi wala manhaju ahli sunnati wal jamaa, nekkut lenn li nga xam ne moom mooy manhaju alquran wala bokk moom mooy yoon bi nga xam ne moom la Yàlla daal di digal ñu topp ko, mu digal ko yonentaam daal di koy digal. Su waxee as-salaf ne manhaj ahli sunnati wal jamaa, ñu jiitu mooy as-salaf. Salaf googu nag di mag ju baax ñooñu, kon ñu jiitu mooy saxaaba ak ñëw seen ginnaaw, saxaaba wa taabiin, ñu topp seen ginnaaw, ñu topp seen ginnaaw, ak boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy topp seen, dañ leen di roy, dañ leen def ay modèle, comme aymatul arba, moo xam Abu Xanifa wala Malik wala Shafi wala Ahmad Ibnu Hanbal wala Sufyan ath-Thawri wala Hamad Ibnu Salama wala Sufyan Ibnu Uyayna wala Hamad Ibnu Zayd Ibnu Shayba wala Bukhari wala Muslim, ak ñi nga xam ne ñoo bind sunan al arba, ak ñeneen ci ñi nga xam ne ñoom ñooy boroom xam-xam yu mag ñi nga xam ne ñoo topp ca yoon woowu ba ñu daal leen koy bañ xàmmee leen ko doon ci ay boroom xam-xam yu mag yu rëy yu fës ci ne seen fañ tegoon seen tànk ci lépp, ci seen pas-pas, ci seen doxalin, ca nañuy muamala ak nusuus yi, mooy yoon ba nga xam ne ca la ñeneen jiitu nekkoon ci mag ñu Ci mag ñu baax. Foofu su boobaa duñu itibaar li nga xam ne mooy zaman, ndax li nga xam ne moom mooy nañuy définir salaf, dañu am ñaari yoon ñuy jaar. Benn yoon dañuy itibaar def mooy zaman, ci boobu la ñuy wax saxaaba ak ña topp seen ginnaaw, ñu topp seen ginnaaw. Benn bopp dañuy itibaar li xam ne mooy zaman, dañuy itibaar def mooy toppin wala ñi nga xam ne ñoo nañ ñoo topp yoon woowu. Boobaa kon ci dugg ñi nga xam ne borom xam-xam yu mag yépp yi nga xam ne topp nañ yoonu, nekk nañ ca yoonu ñi nga xam ne ñoo nekkoon saaba yi, mooy ñooñu la Yàlla seen boroom di junju ña nga xam ne ñoo leen topp ko ci ihsaan. Wa saabiquuna al-awwaluun min al-muhaajiriina wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaan, ñi nga xam ne ñoo leen topp ci nga xam ne mooy ci rafetal. Su bari ciy génn comme ni alquran génnee ñeneen, am na ñu génne mooy ñi nga xam ne ñoo topp as subul, te Yonent salaam ne subul boobu am na ñu si nekk ca bopp ba di woote. Su ba ñooñu dañuy génn ca salaf ak fu ñu mënti nekk nag, suñ jamono suñ fekkee ne ñoo jamono rek ñenn sa salaf yi sax ñu boobaa duñ ca bokk. Mooy képp koo xam ne dañ koo taxé ne dañ koo joxoñ ne dafa tàbbi woon ci, dafa nekk ci moom mooy bidaa, mu siiwee wala mu daal ci wala mooy mu siiwee ci li nga xam ne mooy bidaa, mu nekk koo xam ne dafa bokk wala gërëm wala nekk ci yoonu yoon yoo xam dañ leen xam ñu wuteeg ndax mooy sunna, wuteeg yoonu li nga xam ne mooy doctrine saxaabatu kiram ci lañ nekkoon, moo xam alrawafid la wala alxawaarij wala alqadariya wala almurji'a wala aljabariya wala almu'tazila wala almushabbiha wala almujassima, ak ku mënti kuréel gu mënti doon rek, ku ca bokk ca ñooñu xamee la ko nga siiw ca nga fes ca, wala ñu xamee la ko wala ñu daal la koy jame, kooku day bokk ci nga xam ne mooy ñi ñu tudd ci seen yoon di yoon ahli sunnat wal jamaa, wala ci nga xam ne mooy as-salafu saalih, ak jamono joo xam ne jamono gu mënta nekk. Suba nañu xam ne kon li nga xam ne mooy yoonu salaf, yoonu mazhabu salaf wala manhaju salaf wala yoonu ahli sunnati wal jamaa, mooy kon daal di woo nit ñi ñu nekk ci li nga xam ne moom la saxaaba yi nekkoon, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, moom ak i saxaabaam. Nañ leen woo ci pas-pasu kenn ku wuteeg pas-pas boobu. Su fekkee loolu leer na, kon nag ñu la taxaw ci li nga xam ne mooy lenn ci ay fondement yoo xam ne dafay ràññee li nga xam ne mooy manhaj salaf, seen yoon li nga xam ne moom mooy woote. Ba dañuy wax ni yëpp ñu koy tibbee ci ab téere bu solo, am na yoon yoo xam ne ñoo ko ci yoo xam ne topp ñu ko bi dat, waaye li ci ëpp mi ngi jóge ci as-salafiyya xaqiqatuha wa usuluha wa mawqifuha min at-takfir, daawatu Cheikh Abdul Wahab al-Muzajan bu ki nga xam ne mooy Cheikh Souleymane ibn Hamoud Abal Xayl. Man li jiitu li xam ne mooy manhaju salaf ci seen woote ak seen doxalin mooy awalan al axdu bi dawaahiri nusuus. Ñoom fa nga xam ne fa lañuy jëlee li nga xam ne mooy texte yi. Kon mën nga jiital sax nag, sooy jiital mën nga jiital li nga xam ne ñoom fa ñuy tibbee seen balluwaay mooy alquran ak sunna. Foofu mooy seen balluwaay, mooy seen manhaju talaqi wal istidlaal, moom mooy alquran wa sunna. Ñoom naka la ñuy doxalee alquran wa sunna? Nañuy jëlee ci alquran wa sunna mooy dañuy jël la nga xam ne mooy al-zaahir. Al-zaahir mooy lan? Mooy maa yasbiqu ila dihni dil fahmi salim, naam, al-aalim bi lugati al-xitaab. Mu su al-zaahir an-nusuus mooy li nga xam ne mooy njëkk ñëw ci xelu ka nga xam ne suñu waxee, su fekkee ne discours bi jot na ko, mooy sharia wax na la nga xam ne mooy jiitu ne lañ moom lañ jublu ci wax ji, ci xelu ka nga xam ne moo am déggin bu wér, naam, daal di xam làkk wala boog comprendre la nga xam ne mooy niveau de langage bi nga xam ne mooy wax ak moom mooy alquran ak sunna. Ka nga xam ne moo am al fahmu salim mooy ka nga xam ne fahmam moo dëpp ak fahmu as-salafu saalih, mooy la nga xam ne mooy li nga xam ne képp ku xelam nangu suñ ko waxee ci luga loolu la ci mën a déggee wulis leneen, naam, loolu moom mooy jël al-zahir. Wala boog soo neexee nga daal koy déggee beneen mbir, mooy su fekkee ne wax ji dafa am ay déggin yu bari yuñ ko mën a amee, yuñ ko mën a déggee, waaye am na déggin wa nga xam ne mooy déggin wi gën a fés, mooy déggin ba nga xam ne gaaliban moom lañ koy jublu. Ñoom boobu la foofu la ñuy noonu la ñuy déggee nag texte yi. Texte yi dañ koy jël ci la nga xam ne moom moo fés, mooy déggin wa nga xam ne moo gën a lëng, donte am na yeneen déggin yu ñu ci mën a dégg, waaye déggin yooyu nekkul déggin yu lëng. Ndax suñu jël li nga xam ne mooy xitaab shar'i dafay mën nañ ko xaaj ñetti xaaj. Bu ci jiitu mooy ci nañ koy déggee ak la nga xam ne mooy nangu taawil ak nangu taawil, mën nañu wax ne ñett la. Ba jiitu mooy an-nassu. An-nassu moom mooy la nga xam ne amut benn taawil, mooy dafa leer ci lafz bi, ci fa mu ci siyaaq, dafa leer ne lii lañ ca Lañ jublu, mënuñu cee déggee leneen lu dut loolu. Loolu mooy nas. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ëpp ci wala bokk texte yi ñëw ci li nga xam mooy sifaat ak tawxiid ak li ñëw ci dekki ak li nga li jëm ci wàllu dekki gi Yàlla sunu dekkil yawmal qiyaam, dajale gi ñuy dajale, li gëm ci li aju ci wàllu qadar, gëm ci malaaka yi, gëm ci yonent yi. Ñoom daal mooy usulul i'tiqaad. Maanaam sa i'tiqaad la cay ñëw ci texte yi ay nusuus day dem ci wàllu nusuus. Moo kenn du ca nangu li nga xam ne moom mooy xuloo wala kenn du ca nangu li nga xam ne bépp benn wute, ndax dafa ñëw ci anam ko leer. Ka nga xam ne moo ko fa bàyyi rek dafa weddi, ka ko bëgg a bàyyi rek dafa topp li nga xam mooy bànneexu bakkanam, amul leneen luñ ci mën a déggee lu dut la nga xam ne moom la Yàlla di wax lu leer la ci mooy aju ci wàllu pas-pas. Moom ci loo xam ne moom la ñuy tuddee al-zaahir, naam, mooy kan la ñuy tudd al-zaahir, mooy la nga xam ne dafa yaxtamil maana yi dafa akthar, waaye nag am na maana boo xam ne mooy al maana raajix ba nga xam moo gën a fés. Naam, loolu lañ ko al-zaahir. Ñoom su fekkee texte nag, texte dafa ñëw daal di mel nii, su boobaa dañuy jiital mooy al-zaahir, mooy la nga xam ne moo gën a moo fés ca wax ja, lu dut muy am luy tegtale feneen, naam, ne liñ ci jublu ci wax ji nekk al-zaahir. Kon lay cosaan mooy al-zaahir la ñuy jël, lu dut ñu daal di gis ne am na leen luy tegtale nag ne nag al muraad bi moom leneen la, boobaa ñu daal di jël li nga xam mooy taawil. Moo tax gis ne bokk ci njuumte yoo xam ne ñu ngi koy fa tasaare yenn saa yi ngir daal di ñaawal ñu am ahlu sunna jamaa. Ahlu sunna jamaa dañuy dàq taawil mutlaqan, dañuy dàq taawil boo xam ne amut yoon, mooy taawil boo xam ne dafa tege ci bànneexu bakkan, boo xam ne nekkul taawil boo xam ne xayru saa'iq, mooy loo xam ne amu fa yoon, taam amut lenn luy tegtale lañ ci jublu mooy leneen lu dul li nga xam ne mooy Allah nas. Waaye fekk am na luy tegtale nag ne al muraad mutakallim xayru zaahir, su boobaa nag dañuy nangu, dañuy jël li nga xam mooy at-ta'wil. Waaye nag li nga xam ne moom mooy la shakk nusuus yi nga xam moo ñëw ci pas-pas, moo ñëw ci li nga xam ne moom mooy aqida, na ay nusuus la yoo xam ne lay fees doom leneen luy tegtale ne dañ ko war a ta'wil ci benn anam. Moom la ñu tuddee li nga xam mooy al mujmal. Al mujmal mooy loo xam ne ci la feeñ dafay tegtale, mën nañ ca déggee lu bari te benn ca ñoom lunkut. Mooy boo xam ne nas boo xam ne texte la boo xam ne mën nañ cee déggee sens yu bari, waaye nag amul benn ca ñoom ci sens yi boo xam ne moom moo dominé wala moom moo fees wala moom mooy jiitu ca xelu nit ki ne lii lañ ca jublu. Boobaa nag su boobaa ñoom dañuy def mooy daal koy delloo ci yeneen li nga xam ne mooy yeneen texte ya ay roy ngir texte yooyu daal di koy leeral. Loolu tax ñoom ñu am benn yoon, naan muy ñoom benn yoon woo xam ne Yàlla sunu borom mën ko jàngal ci lu jëm ci mbir yi nga xam ne dafay doon lu mujmal, day doon lu équivoque. Mooy ba ca jiitu mooy duñu jël, duñ ca wedd benn, naam, dañuy fexe ba daal di dàq lu mën a tee ñu daal di mën a jëfee li mooy texte. Mooy su ñëwee mu am loo xam ne dafa am lu mujmal, duñ ko jël daal di koy sànni. Duñ jël tamit beneen texte di ko fa dóor daal di koy sànni. Dañuy jéem a fexe ba mën koo déggin wér, ndax leer na leen ne la ñëw ci alquran sunna du mbëkkante. Dégginu nit ñi yenn saa yi moom mooy suufe bañ mënuñ ko dégg. Kon nañ koy settantal, naam, ba xam la ci Yàlla jub, ndax xam nañ ne Yàlla mooy afalaa yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi gayri llahi lawajadu fiihi ixtilaafan kasiiran. Alquran sunna lépp ci Yàlla du ci, kon mënu ñëw mbëkkante alquran mu mbëkkanteeg beneen aaya, alquran te du mbëkkanteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon su boobaa su fekkee sunna wér na, aaya yu wér wala ñaari aaya daal di ñëw wala ñaari sunna yu wér daal di ñëw, kon danañuy fexe ba nan daal di fexe ba xool nañuy def ba mën a jëfe naam ñaari texte yëpp, wala fexe ba mën a xam lan mooy jubluwaay bi. Waaye duñu gis ne ñaari dafay doon loo xam ne dafay mbëkkante, ndax li nga xam ne mooy sharia mënta indi ñaari xabar, ñaari information yoo xam ne information yooyu yu weddante. Mën naa ni teg atte yoo xam ne bii day ñëw daal di teggi bale, loolu dugg ci mooy an-naasix wal mansuux. Loolu leen yóbbu ci beneen yoon, ci yoon boo xam ne Yàlla mën na ko jàngal. Mooy su boobaa kon amee texte wala fa ñëw daal di équivoque, dañuy jël texte boobu yóbbu ko ci texte ya, texte yi leer yi, delloo ko ci ndey texte ya. Yàlla moo ne walladi anzala alayka alkitaaba minhu ayatun muhkamaat hunna ummul kitaab. Moo ne ko moo wàcce ci yow li nga xam mooy téere bi nga xam ne am na ci aay yoo xam ne amuñu benn équivoque, naam, Hunna ummul kitaab, ñoo ñooy ndeyu téere bi. Ndey man lan mooy umm ci làkku arab, mooy la xam dañ cay dellu, mooy nit ki xale bi ni muy dawee dellu ci ndeyam su amee lu ko jaaxal, amee njàkkare, noonu la ñuy alquran bi amee texte yoo xam ne ñooy ndeyi téere bi. Yooyu nag mooy fa lañuy dellu, moo tax man ummul kitaab mooy fa lañ war a dellu. Wa uxaru mutashabihat, ñeneen ñi rek dañoo doon yu lënt, mooy équivoque bi doon wax, waaye moo ci man dañoo lënt lëntin koo xam ne dafa laaj kon ñu daal koy delloo ci yeneen i texte ngir mën koo dégg. Kon ñoom duñu topp yu lënt ya, déedéet, ñoom dañuy def mooy dañuy delloo ndi lënt ya cay leer ya. Amma alladina fi qulubihim zaygun fa yattabi'una ma tashabaha min ibtigaa alfitna wa ibtigaa ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah. Ña nga xam ne nag ñoom ñooy boroom xol yu jengi, kon mooy waa ahlu subul, ñi nga xam ne ñooy topp pàcc pàcc yi, ahlul ahwa, ñoom ñooy topp seen bànne bakkan. Ñooy ñoom lañuy def mooy lan? Ñoom dañuy bàyyi li nga xam ne mooy texte yi leer ya, daal di topp équivoque yo ngir daal cee tegtaloo, di wut di topp li nga xam ne bëgg ca yëkkati fitna, da ko bëgg li nga xam ne mooy ta'wil, di ko bëgg daal di interpréter ñoom nu mu leen neexee. Bokk na tamit seen yoon ba tey, ñoom alquran nañ koy tafsira, nañ koy tekkee, mooy dañ koy delloo ci alquran. Ñoom alquran la jiitu, dañ koy alquran day tekki alquran, dañ koy delloo tamit sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delloo ko tamit ci li nga xam ne moo rot jóge ci saxaaba yi, di ko delloo ca la nga xam ne xam ci alquran. Ñoom seen yoon ci daal di dégg li nga xam ne alquran ba ci jiitu mooy delloo alquran, tafsir alquran bil quran. Naka noonu dañuy jël alquran tamit li nga xam ne di ko topp di ko tekki mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaar yëpp waxee jóge ci Yàlla sunu borom. Dañ koy taftal suñu ci amut loolu rek dellu nañ koy delloo ci saxaaba yi, ñoom niñ ko déggee ne ñoom ñoo daal di dékku la yàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom la Yàlla tànn ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen déggin mooy déggin bi gën a xóot, bi gën a ñaw ci la alquran ak sunna. Dañ koy delloo tamit ci lañ koy mën a déggee ci làkku arab. Te Yàlla borom moo xam ci alquran suuratu Nahl ci laaya 44: wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruun. Yàlla sunu borom moo wàcce li nga xam ne dhikr, naam Yàlla alquran moo wàcce dhikr alquran ci kan? Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jóge ci borom. Lu tam wàcce ko ci moom ngir moom mu daal di koy leeral. Kon su fekkoon ne soxlawuñu ko moom, kon mën na ko wàcce ci ñëpp, ku nekk daal di koy dégg noonu neexee, mais da ko wàcce ci moom ni ko wa anzalna ilayka dhikr, moo ne wàcce alquran litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim, nga daal di yow leeral nit ñi lañ wàcce jëlee ci ñoom ci mu jóge ci seen boroom, ndax moom mooy ki nga xam ne moo xam, moo gën a dégg nit ñi lañ ca jublu, gën leen a xéer ci daal di koy topp. Moo def koy leeral cay waxam, daal di koy leeral cay jëfam. Moo tax mu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Moo tax loolu tamit day yóbbu ci beneen fondement, ñoom seen fondement yi ñoom kon alquran duñ ko toppee di ko déggee ci seen gisinu bopp kese, duñ ko teg ci rek seeni ra'ay. Ñoo fañ koy teg kon mooy ci alquran wala ci sunna yonent wala ci waxi saxaaba yi, wala ñu jël ko lu arab, waaye duñ ko tekkee rek jël ko seeni gisinu bopp, seeni xalaat yi bopp. Loolu dañu delloo ci beneen ba tey, kon dañuy delloo ci ne ci xam moom lañ jiital ñun mooy lan? Mooy kon ñoom seeni pas-pas bañ koy jëlee rek mooy seen taqi mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wér. Loolu kon dina yóbbu ci ñoom duñu topp yeneen mbir yi nga xam moo wuteeg loolu. Moo tax mu ko di juróom-ñaar ne adamul xaw fi ilmi al-kalaam wal falsafa. Ñoom dañu nekk ñoo xam dañuy xuus ci ilmi al-kalaam, ci philosophie. Ñoom ñu ko nekkut moom lañ ci dañuy sukkandiku pour daal di fas dara wala saxal dara, daal di dàq dara. Dañuy sukkandiku rek mooy kon ci alquran ak sunna, ci dégginu salaf saa, ci yoon bi nga xam ne fa lañ ko tudd léegi. Moo tax bi duñu wàcc tamit yoon ci nañuy tegtaloo ci texte yooyu, mooy dañuy tegtaloo lépp lu wér jóge ci Yàlla suñu boroom mooy alquran ak lu wér jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy te ba jàll jóge ba tey di sunna as-saxiixa. Duñ ca tàqale lañu ñenn ñu tudd al mutawaatir ahad, lépp lu sax ne jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom dañ cay lépp lu sax ci yonent bi ñoom dañ cay sukkandiku ngir daal di fas lañu war a lañu fas, dañ koy sukkandiku ngir daal di koy di ca jaamoo Yàlla sunu boroom. Kon mu wax ne lii mooy fondement yi nga xam ne sunna jamaa, ñoom noonu la ñuy muamala ak nusuus, noonu la ñuy doxale ak mooy ak nusuus yi ci seeni woote ak fan yi jaar ñoom ngir fas wala ngir dàq ak leneen ràññee ak yeneen yoon yi. Ndax boo ci jëlee ñoom yoon ba ñu jaar, dinañ gis ne yeneen yoon wuti nag ñoom la gis yeneen yoon yi Bokk na ci seen dañuy dugal yeneen mbir, dañuy topp nga mooy ilmul kalaam, falsafa, dañuy dugal, dañuy déggee texte seeni texte, duñ delloo mbir yi ca saxaaba yi sax, dañu naan hum rijalun wa nahnu rijal. Dañuy topp al mutashabih, dañuy topp aaya boo xam ne wala dañuy topp mbir yi nga xam ne moom wala duñ ko delloo ci li nga xam ne moom mooy muhkamaat. Dañuy jël texte yi di ko dóor, naam, jël bii di ko dóor ca beneen ba. Loolu yow wute nga xam mooy manhaj ahli sunnati wal jamaa, wute al manhaj as-salafi. Tamit seen yoon ñoom dañuy dajale nusuus yi ñëpp, dañ koy dajale, mooy duñ jël rek daal di jafandu ci benn texte daal cay taxaw. Ñoom balaa ñoo fas dara dañuy dajale texte yi ci rot yépp, daal di koy dégg déggin wu wér. Duñu xàjjale li nga xam ne nusuus yi, duñu xàjjale texte yi, jël bay dóor ko ca bële. Bokk na ba tey ci seen yoon iltizaamul adl wa insaaf ma muxaalifihim. Dañoo nekk ñoom it ñoo xam ne seen mën nañ bokk na ca mooy seen manhaj woote, seen manhaj, seen doxalin, seen jikko, mooy dañuy nekk ñoo xam ne dañuy ànd ak li nga xam ne mooy diggu dóoma, dañuy ànd ak li nga xam ne moom mooy nekk ñu maanu, naam, jëm ca ñi nga xam ne ñoo wuteek ñoom. Ñoo wuteek ñoom la ñu yor ci dëgg, ñoom duñ ko dàq ndax ñoom dañoo wuteek duñu wuteek ñoom. Duñ leen tamit sànni lépp lenn loo xam ne jàpp wéruñ ca wérut ñoom. Du nekk ñoo xam ne dañ leen di sànni loo xam ne nekkut luñu fas. Loolu yoonu waa bid'a. Ñoom la ñuy wax ci ñi nga xam ne wuteek ñoom mooy li nga xam ne moo wér, daal di jóge ci ñoom. Duñ jëli seen wax di ko yóbbu ci la nga xam ne mooy anam gu mu gën a bone, su fekkee nekkul loolu lay teg. Ahlu sunna jamaa daal ñoom ñoo nekk ñoo xam ne naam dañuy noon ñoo xam ne dañuy am insaaf jëm ñu wuteek ñoom. Duñ takfiir ca ñoom koo xam ne tàbbiwut ci lu ko tax a génn ci lislaam, duñu tafsir koo xam ne tàbbiwut ci ñoom lu ko mën a génne ci lislaam, duñ ko tegit loo xam ne sharia tegu ko, duñu am doxalin ak moom ci anam goo xam ne nekkul sharia moo digg lañu la doxe. Ñoom duñu ëppal ci ñoom te duñu leen tooñ ci seen dara, du noon ñu seen alal, du doon ci seen li nga xam ne mooy seen der, lu dut la ca lislaam daal di daganal lil maslaha, li maslahati daawa ak nga xam ne leeral moo xam ne seeni neen. Ànd nañ leeral ñoom ñooñu la ñu nekk ci ak réer. Tar ga ñuy tar jëmale ñoom nag dafay dépendre ci seen réer fu mu toll. Bokk na ba tey seen manhaj, ñoom la yata'assabuna shaxsin illa li rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom duñu fanatisé wu ci kenn, duñu topp kenn topp boo xam ne topp loo xam ne far loola doon lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku munti doon ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si waxam, ñoom am na lees si jël, am lees koy delloo. Ñoom dañoo am qaayida boo xam ci lañuy taxaw, ci lañ nekkoon, comme ni ko imam Malik waxee: kullun yuxaz min qawli yurad. Lii dafa bokk ci seen manhaj, mooy amul kenn ku munti doon ko loo munti foo munti toll ci xam-xam lu doot ne say wax am na lees ci jël, lees ci bàyyi. Kenn rek lañu jël léppam, mooy kan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen yoon woowu nag moo tax ñu daal am ñoom ay melokaan yoo xam ne dañ di ràññee ñu ci des. Bokk na ci melokaan yooyu ñu am mooy ñoom ñooy ñi nga xam ñoo nekk al wasatiya, mooy lan? Ci diggante duñu am li nga xam ne ifraat, duñu am tafrit, duñu ëppal, duñu gàttanlu. Ñoom seen madhab ci la mu daal di taxaw mooy ci madhab boo xam ne la mu nekk mooy al wasatiya, mooy amut ëppal ci dara. Da ngay gis ne ñoom soo xoolee yeneen kuréel yi, da ngay gis ne ñoom chaque jour ñoom ñooy nekk ci li nga xam ne mooy juste milieu bi. Da ngay gis ne ñoom ci li aju ci al asma wa sifaat, ñoom ñooy nekk juste milieu diggante al mushabbiha, ñooy ndurale Yàlla borom bi ak ay mbindeefam, ak al muattila, ñi nga xam ne ñooy dàq melokaanu Yàlla suñu borom. Da ngay gis ne ci jëfi Yàlla suñu borom, naam, dañ ñooy nekk ñoom wasat, ci wasat, ñooy nekk ci juste milieu bi ci diggante al qadariya wal jabariya, ñi nga xam ne ñooy dàq li nga xam ne mooy al qadar mutlaqan, ak ñi nga xam ne ñoo koy saxalal wala bokk ñoo koy saxal mutlaqan, daal ciy dindi li nga xam mooy mbindeef bi bépp loo xam ne iraada la wala li nga xam ne mooy mun ci am li nga xam mooy pas de responsabilité. Ñoom dañuy nekk ci diggante ñooñu, ndax loolu mooy sharia. Day gis na ci diggante ne al waad wal waid, ñoom ñooy nekk ci diggante naam ñi nga xam ne ñooy al murjiya, naam, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy al xawaarij. Yëpp ñoom nañu diggante al waidiya wal murjiya. Al waidiya mu ngi ca dugal al mu'tazila wal xawaarij.
Ak kon ñoom ñoo nekk diggante ñooñu. Léegi ñoom nekk tam ci dañu nekk diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy ña ëppal ci saxaaba yi ak ñi nga xam ne doon jox seeni xaq. Lépp loo jël ci diine yi, gis na ñoom seen yoon mooy yoonu juste milieu. Yàlla suñu borom daf ñoo tànnaloo li nga xam ne mooy ñu nekk ñoo xam ne dañuy doon ñuy nekk ci juste milieu ci lépp, xatta sax ci li nga xam ne mooy liggéey ba ngay def. Moo wax ci Daawud daf ko ci nga xam ne sax ci sanaa lay dellu kese, naam ci métier la, dana ko an i'mal saabighatin wa qaddir fi sard. Yàlla si wàllu lekk ak naani dafa sax digal, dafa soo digal nekk ci juste milieu. Walladina ida anfaqu lam yusrifu, ñoo xam ne suñuy dépensé duñu ëppal, walam yaqturu wa kaana bayna dalika qawaama. Yàlla suñu boroom daf ñoo digal mooy alwasatiya ci lépp, rawat na ci xam mooy pas-pas li nga xam mooy doxalin. Wala ahlu sunnati wal jamaa gis na ñoom seen yoon moom mooy li nga xam ne alwasatiya. Hasan al-Basri doon wax naan diinullahi wudia fawqa taqsir wa duna ghulu. Nee doon wax naan li nga xam ne mooy diinu Yàlla ji moom dañ koo teg ci lan, dañ ko teg ci kaw li nga xam ne moom mooy ci taw négligence, dañ koy teg ci suufu ak ëppal. Naam, fa lañ teg li nga xam ne moom mooy diinu Yàlla ji. Ba tey gis na ràññale ak yeneen kuréel yi, ñoom dañuy dëppoo ci li nga xam ne mooy seen fondement, seen usul dañ ciy dëppoo, mooy li nga xam mooy alquran wa sunna, al ijma ak qiyaas. Dañuy nekk ñoom dañ ciy dëppoo, dem mënuñu wute yenn saa ci déggin wa, waaye rek ci la xam ne mooy fondement fa ñuy tibbee moom ñoom dañ ciy dëppoo, duñ ca nekk ñoo xam ne dañ koy wute. Bokk nem leen ràññale ak ñeneen ñi mooy dañuy doon ñoo xam ne dañuy bëgg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ña nga xam ne ñoom lañuy bëgg di ànd ak ñoom it ñooy ña nga xam ne ñoo bëgg nekk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ña ñuy mere di leen jéppi di leen wan ginnaaw it mooy ña nga xam ne ñoo sori sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen message mooy yoon, seen yoon mooy bëgg ñooñu Yàlla di tudd suuratul Hashr ca laaya 10: alladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka ra'ufu rahim. Ahlu sunna wal jamaa kon li bokk na ci mbir yi nga xam ne moo leen di ràññee ak yeneen yoon yi. Bokk na tam seen yoon dañuy doon ñoo xam ne dañuy xir lool ci li nga xam ne moom mooy woo nit ñi ci li nga xam ne mooy sunna, woo ndaw yi jàngal li nga xam ne mooy sunna, bëgg sunna Yonent bi, bëgg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na leen tàqale leen ràññale ñeneen ñi mooy dañuy nekk ñu xir lool ci mbooloo ma, ci mbooloom jullit ñi. Naam, seen yoon mooy yoon bi nga xam ne mooy woo nit ñi ñu daal di jàpp ñoom ñëpp ci li nga xam ne mooy buumu Yàlla bi. Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Ñuy xuloo de mere lii ci yow lañ joteeg lii mooy lan. Su fekkee nga bëgg a tàqale jullit ñi indi yeneen i buum, bëgg nit ñi jàpp te boppam buumu Yàlla sunu borom, wala bëgg nit ñi jàpp ko daal jàppale buum woowu noonu mu indi tàqale ko. Te Yàlla sunu borom daa ñu koy tere ne wala takunu kalladina tafarraqu wa ixtalafu min ba'di ma jaa'ahum bayyinaat. Gis nga ñi nga xam ne wuuteem ginnaaw ba leen dëgg mu leere mu ñëw ba nit ñi nekk ñoom ca lañu ca ñeneen ña ñëw leen ginnaaw di bàyyi yoon googu daal di tàqale nit ñi. Ulaa'ika lahum adaabun azim. Kon ñoom dañoo nekk ñoo xam ne ci bépp anam dañuy nekk ci yoon woo xam dañuy woon nit ñi ci li nga xam ne mooy mbooloo. Kon dañuy wala boog xirte nit ñi ci nekk ci mbooloo jullit ñi. Ba ci jiitu mooy nekk ci mbooloo ba ñi nga xam ne ca ñoo nekkoon mbooloo ma. Loolu mooy sax man suñu waxee salaf yi loolu lay jublu, mooy delloowaat nit ñi ñu nekk ca li ñu nekkoon balaa tàqali ko dem. Suñ delloo ca lañ nekkoon balaa tàqali am ñu daal di tàqali ko. Ba tey day doon ñoo xamit la nga xam ne mooy tàqali nit ñi physiquement, booy bañ a topp seen njiitu jullit, dañuy doon ñu xiir lool ci woon nit ñi ci ñuy topp ka nga xam ne moom la Yàlla jël te jox ko li nga xam mooy mbiru àdduna. Kon ci wàllu diine dañuy woo nit ñi jàpp ñoom ñëpp ñu jàppandoo ci benn buum, bàyyi yeneen buum ya, maanaam nekk ca la mbooloo ma nekkoon. Dañuy woo nit ñi tamit ñu nekk ca la nga xam ne mooy lan mbooloo ma nekkoon, mooy lan topp ñu Yàlla jox li nga xam ne moom mooy mbiru àdduna ci jullit ñi, di jëfee wax Yàlla suñu borom: yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Ndax ñoom dañuy nekk ñoo xam ne kon dañuy jëfe waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ña ñuy topp ñoom dañoo jaayante woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lii.
Xadiisu ki xam ne Ubaada Ibnu Saamit nee na daana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yéen dafa ñu woo, fa baayanaa, mu daal ñuy jaay, ñu jaayanteeg moom, aw fa baayaana, Yonent bi sax daal jaayanteeg ñun. Wa kaana fi ma axada alayna, bokk na ci la mu jëloon, la mu jaayante woon ak ñoom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naam, mooy ñu daal di jaayanteeg moom ala sami wa taa fi makrihina wa manshatina, ñu daal topp di jàpp di dégg. Lañ jaayante moom mooy topp ak dégg ci la ñu neex ak lu ñu naqari, ñu nekk ci usrina wa yusrina wa atharatin alayna. Moom dañoo nekk ci difficulté, dañoo nekk ci yomb, ci yombate, moo xam dañoo jël nguur yi, dañoo jël suñuy alal daal di koy féetewoo bañu ñun. Naam, mooy an laa nunaazia al amra ahla, te duñu xëccoo nguur ak kenn lu dul illa an taraw kufran bawaahan indakum fihi min Allahi burhan. Ñun ci leen nekk, ndax lii mooy yoon bi nga xam ne moom mooy yóbbu nit ñi ci ñu mën a dëppoo, ci bañ a nekk ci wute. Ndax saa bu nekk ku la jiite ñëwee rek am loo gis ci moom neexu la, ñu naan jëlal jaasi xeex ak moom, wala génn ci moom, wala mën nga koo bañ a topp. Loolu lu muy indi ci fitan, indi ci tàqaloo jullit ñi, kenn xamut ni mu toll. Xale daal lenn rek ci yenn mbir yi nga xam ne dafay tàqale li nga xam ne mooy manhaj salaf saalih, wala day leeral li nga xam ne mooy manhaj salaf saalih wala seen yeneen manahij yi. Yëpp daal mën nañu fi def yi kam tey li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Li Yàlla sunu borom lépp lu ci jub moom daal ñu koy defal sunu misaan xasanaat, lépp lu ci dëng wala ñu koy jégal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.